Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaam ala ashrafil mursaliin wa ala aalihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellu si waat ci tawfiiqu Borom bi jalla wa ala ci sunu dars arab, ci sunu téere boobu di duruusu lugati al arabiya li gayri naatiqiina biha. Xam ngeen ne noo nga woon ci ad darsu thaamin, muy juróom ñetteelu bind bi. Nun nag ci lim noo ngi tolloon ci sunu 20eelu bind, muy 20eelu jataay bi. Bu ko defee dañuy daldi dikk ci ñetteelu tamarin bi. Mu ne: iqra al mithaal al aati thumma xawwil al jumal al aatiya mithlahu. Mu ne niral gi, maanaam misaal mi, jàng ko. Boo ko jàngee ba pare, maanaam boo ko dawalee ba pare, liir ko ba pare, bu ko defee la ngay def mooy yeneen wax yi di dikk, muy phrase yi dikk, nga wëlbati leen, tëgg leen comme ni misaal mi mel. Bu ko defee, balaa nu dugg ci loola, dana am mbir yoo xam ni aajo woona nu leeral ko, te mooy misaal mi mu ñu jox: haada kitaabun, haada alkitaabu li Muhammadin. Haada kitaabun, misaal mu mel nii jiitu woon nanu jàngoon ko, muy ismu ishaara ak almushaaru ilayhi. Foofa gisoon nanu ne ismu ishaara bi mooy mubtada ba, almushaar ilayhi bi mooy doon xabar. Kon fii danga am haza mu doon mubtada, kitaabun di xabar. Mu teg ca haada alkitaabu li Muhammadin, bile téere Muhammad moo ko moom. Fii nga gis mu am lu dolleeku ci wax ji, ndax haada kitaabun lanu amoon, fii nag haada alkitaabu li Muhammadin. Kon nga gis wax ji am na ay soppeeku, ndax haza kitaabun mujj naa doon haazal kitaabu li Muhammadin. Kon am na ay soppeeku. Kon kitaabun mujj naa doon alkitaab. Ba pare nag wax ja dolleeku li Muhammadin. Gis nga laam boobu nga xam ni laam buy jar la, daal di dugg ci Muhammad. Kon foofa ñu am jaar ak majruur. Bu ko defee haza moom day des di doon ba léegi mubtada. Haza day des di doon ba léegi mubtada. Alkitaabu mii nag nga xam ni dafa ànd ak alif ak laam, moom boo ko xoolee da ngay gis ne baat la boo xam ni dafay dikk di saxal ma ngoog, aka leeral, aka dëgëral, aka fësal la nga xam ni mooy lañuy joxoñ. Gis nga alkitaabu, moo tax gis nga dafa doon lan? Dafa doon maarifa. Boo fàttali ko lañ waxoon ci maarifa, gis nga mu wuuteeg loo xam ni nakira la, nga xam ni loolu ak lënt da cay tegu. Waaye fii nag moom lépp loo xam ni rek ixtimaal la, day daal di dindeeku, ndax dañ ne téere bii wala bile téere, ñu joxoñ joxoñ ba jëm ci téere ba, joxoñ ba kon jëmut ci leneen lu dul ca téere ba.
Mu doon téere bu ñu xam, ñu ne téere booba nag Muhammad moo ko moom. Kon gis nga alkitaabu nii mu taxawee, loolu la arab di wax badal. Badal dafa bokk ci topp yi mel ni naat ak atfak yooyee, moom it topp la. Gis nga, waaye moom taxawaayam mooy lan? Taxawaayam mooy saxal ak a fésal ak a ràññetle ba nga xam ni njortu naan sikki sàkka day daal di dàqu. Moo tax gis nga haazal kitaabu li Muhammadin, bile téere, kon téere ba lañ wax. Gis nga mu doon téere bu ñu xam, waxuñu sees ba, waxuñu bank ba, waxuñu leneen, waaye junj ba dafa daal di jëm ca téere ba, mu doon loo xam ni lu ñu xam la, doon lu ràññeeku. Kon loola mooy badal. Mu ne li Muhammadin, Muhammad moo ko moom. Kon gis nga misaal maa ngi noonu. Léegi nag ci misaal mii lañuy sukkandiku daal di dikk nag ci li nga xam ni mooy tamarin yi ba ngoog. Kon bu ko defee tamarin yi, boo xoolee bu njëkk bi na mu indee woon misaal ma la ko indee, haza tabibun. Gis nga kii ab docteur la ma ngoog. Léegi nag bu boobaa nga war koo tabax, kon nañu tabaxe misaal ba. Gis nga bu boobaa na ngay doxalee mooy na nga doxalee woon ci haza kitaabun. Bu boobaa kon kitaabun mooy taxaw taxawaayu tabibun. Bu boobaa kon danga ciy gàll alif ak laam, mu doon maarifa, ndax dafa war a taxaw taxawaayu badal. Kon bu boobaa da nga naan haza tabibu. Gis nga bileb docteur, haza tabibu, bileb docteur. Gis nga minal hindi, ma nga bàyyi koo Inde. Gis nga ko, ma nga bàyyi koo Inde. Bu ko defee kon yi des yëpp noona nga koy defee benn par benn. Waaw, yi ci topp yëpp, hazihi sayaaratun, nga war koo booleeg lil mudiiri. Gis nga bu boobaa kon la ngay jëkk a def mooy lan? La ngay jëkk a def mooy maanaam ràññetle oto ba, mu doon maarifa. Gis nga ko, doon as sayaaratu. Bu boobaa kon nga am haasihi sayaaratu, nga doog a andi nag lil mudiiri. Gis nga ko, maa ngoog. Bu ko defee kon yi ci topp yépp noonu nga koy defee: zalika waladun ak ibnul mudarris, tilka saatun ak min Suwisra, haza baytun lil muhandisi, haza qalamun ak li abbasin, zalika rajulun ak muazzin, hadihi bayda ak kabira, haza mindilun ak wasixun, hadihi xaqibatun ak lil mudarrisi. Ma ngoog. Kon bul fàtte la nga njëkk a def mooy la doon nakira, loola da nga koy def mu doon maarifa. Bu ko defee mu mën a taxaw taxawaay ba nga xam ni mooy taxawaayu badal. Badal nag moom topp la, dafa bokk ci yi nga xam ne dañuy toppee, waaye moom ak toppam moom dafay dikk di taqriir, di saxal, di fésal, nga xam ni ak lënt-lënt wala foog ak yaakaar ci ne ah mën naa doon lii wala lële, loola day dañ, ndax day leer ne lii ñu joxoñ nangam bi lay doon. Bu ko defee gannaaw loolu daal ñuy daal di jàll ca tamarinu ñeenteel ba. Mu ne iqra al mithaal al aati thumma kawwin asilatan wa ajwibatan mithla. Dawalal misaal yi, niral yi. Bu ko defee gannaaw loolu it nga fexe tabax ay laaj ak i tontu yu mel noonee. Misaal maa ngi nii. Mu ne liman haadha al kitaabu? Haadha al kitaabu li Muhammadin. Kon gis nga tamarin bi day fekk si ba jiitu woon rek. Ba ngoog, da ngay xool dessin bi, ngay xool fii téere la. Bu ko defee loolu mooy la nga war a laaj: liman haazal kitaabu? Kon fi ñu def big bi, bindukaay bi it, boo dikkee laaj bi day jëm ci bindukaay bi. Liman haazal kitaabu ca téere ba. Boo ñëwee ci bindukaay bi it nga ne liman haazal qalamu. Gis nga qalamu, liman haazal qalamu. Waaye fii da ngay gis ne am.
Am na baat boo xam ni jar naa taxaw, muy baatu liman. Ma ngoog, baatu liman ak laajte la goo xamante ni nii day dellu ci moomeel. Laajte la goo xam ni day dellu ci moomeel, maanaam la ngay laaj day doon loo xam ni dees koy moom. Moo tax liman mooy kan moo moom. Boobaa kon day doon su'aal boo xam ni anil aqil la, laajte boo xam ni aha day jëm ci koo xam ni boroom xel la. Gis nga, kan moo moom? Gis nga, kan moo moom? Ma ngoog, liman haazal kitaabu, kan moo moom téere bi? Bu ko defee ca tontu ba, gis nga tëgginu tontu ba day nuroog tamarinu ñett ba, haazal kitaabu li Muhammadin. Gis nga, nga ne ah, téere bii de, gis nga na muy leere, nga xam ni doonul doo xamante ni nii sikki sàkka da cay ne, téere bii de Muhammad a ko moom. Gis nga, téere bii de Muhammad a ko moom. Gis nga, haazal kitaabu, kon haaza doon mubtada, alkitaabu doon badal. Gis nga, maanaam loo xam ni ak kuutal la, badal loolu lay, loolu baat bi loolu lay tekki, kuutal. Mais moom dafa bokk ci nga xamante ni ay toppaan lañ, dañuy toppe. Ma ngoog, haazal kitaabu, gis nga ko, li Muhammadin, téere bii de, bile téere de, xam nga kon doon na téere boo xam ni ràññeeku na, amatut loo xamante ni, wala doon na mbir moo xam ni ràññeeku na, amatut sikki sàkka wala foog, loola day dàqu. Mu ne li Muhammadin, Muhammad a ko moom. Bu ko defee kon boo dikkee ci big bi it noonu ngay def. Soo indee liman, gis nga ko, muy baatu laajte bi nga xamante ni lii laaj la buy dellu ci moomeel jëm ci ku am xel. Laaj la boo xam ne day dellu ci moomeel jëm ci ku am xel. Bu boobaa kon nga indi ismu ishaara ba, liman haazal qalamu. Booy tontu it haaza ba, ismu ishaara ba day ñëw, waaye nag qalamu buy dikk ci tontu bi badal la war a doon, kon danga cay def alif ak laam ngir mu doon maarifa. Waaw, kon bu boobaa haazal qalamu, gis nga, nga moomale ko kon, gis nga kii ma ngoog, fii ñu def këmb xala nii muy entre parenthèse, fii ñu def këmb xala bi, ma ngoog, kooku nga koy moomale muy Abbas, li Abbas, ma ngoog. Bu ko defee yeneen yi ci topp yëpp noonu nga koy defee. Gis nga fii ñu defal la caabi, gis nga, jëmale ko ci alin, moomale ko alin. Fii ñu defal la oto, moomale ko almudir. Fii ñu defal la nag, moomale ko alfallaax, fallaax mooy baykat bi. Fii ñu defal la saak, xaqiba, moomale ko almudarris, muy jàngalekat bi. Fii ñu defal la kursi, muy chaise, ba ngoog, moomale ko ki nga xam ni mooy Ammar. Fii ñu defal la la nga xam ni mooy ganaar, moomale ko bintul fallaax. Bintul fallaax mooy doomu baykat bi. Fii ñu defal la montar, moomale ko ibnul mudir, ibnul mudir bi. Fii ñu defal la kër, moomale ko tabib bi. Fii ñu defal la kuddu, moomale ko taalib bi. Waaw, bu ko defee kon nu daal di yemandi ci ñaari tamarin yooyee. Nu bàyyi xel bu baax nag la nga xam ni mooy la ñu wax te mu aju ci wàllu badal. Loolu nu bàyyi ko xel bu baax te settantal ci bu baax, fexe góorgóorlu nag def tamarin yi, tàggatu yi, defin boo xamante ni nii defin bu baax lay doon. Ma ngoog, bu ko defee, boo ko defee ba pare nga yónneenu ko, xoolal la ko. Ma ngoog, bu jaree beqi corriger, mu daal la koy corriger, incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.